Ci ànd bi ak Solo Média, dellu soit nañu ci pàccu ñaareel gi ci seen émission Solo Matinal. Salaamaaleykum El Hadj Ahmed Aïdara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Mansour, maa ngi lay siyaar, di leen nuyu, di nuyu nag ñi nga xamante ne nii maanaam ñoom ñoo ñuy seetaan yëpp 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 ci télé bi ak ci digital bi, waaye di nuyu Fatou Abdou Ndiaye Fall, borom Përi Ndiaye, di nuyu tamit waa régie bi, ñaari Mohamed yi ak sëñ bi Baba Aïdara Chérif, di nuyu nag alaaji ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew nag. Ñoom moom xam naa ne apprécié nañ lool, waaye nee nañ image yi biram yi taaru na lool ci jekk.
Fatou.
Lool lool lool.
Ñu ngi lay fay bu baax, El Hadji Ahmed Aïdara, di nuyu aussi El Hadji Mansour. Oui, ah, gars yi ñoo ko wax de, Mansour. Nee nañu mbir yi yanji na, macha Allah, c'est très joli. C'est très joli. Maanaam le plus beau plateau et le meilleur plateau, c'est ici sur Solo Média.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yóbbante la, gars yi ma ko wax, nee naa leen ko yegg comme may seen jigéen. Bu ma wutee information, bu ma demee xool bu baax a baax, jël fii, jël fii, jël fee. Ba ma ñëwee dama leen na war a
Kon daal ni ko xale yi di waxee, suy ngeen ci ñànkatan bi soos.
Waaw, def nañ ci, waaw. Xale yi nee nañu bëgg nañ, Sénégal nee nañu bëgg nañ, la diaspora nee nañu bëgg nañ, le monde entier nañ bëgg, ñay xeex au Moyen-Orient sax nee nañ bëgg nañ.
Dégg nga loolu.
Ah, bëgg nañ ci plateau bi, xam nga yi ña ca Mali tam bëgg nañ.
Assimi Goïta génn na démb moom.
Waaw, génn na démb.
Wax na de.
Génn bu gàtt waaye 10 simili.
Nee na yëf yi metti na.
10 simili.
Waaye ñu ngi koy jéem a contrôler.
Waaw, yeex naa génn lool te génn biir gàtt na lool, peut-être stratégie la.
Alaaji, gars yi bu ñu nangoo nguur yi ba pare, nañuy organiser transition yi, loolu mooy dëgg. Xam nga dafa am benn expression boo xam ne dafa xaw a diis, mais nag day nekk dëgg yenn saa yi: la place des militaires, alaaji, caserne yàlla. Nañ waxante dëgg.
La place de l'armée, c'est dans les casernes, pas au pouvoir.
waaye itam kenn du Civil yi nga xam ne dañuy accaparer nguur, changer ay constitution, jaay doole population bi. Moo tax dëkk boo gis mu am coup d'état, population ba yëpp génn kontaan. Mais dëkk bu amee coup d'état, normalement, Fatou, logique pour logique, mais presque ñëpp a war a mer.
Waaw, bu amee coup d'état, waaw.
Bu amee coup d'état, alaaji, général Cissé mi nekkoon, mi organisé woon élection présidentielle 2000. Dañ ko mës a invité émission boobu doon jàll RTS TGP xaw ma. Ma kii Ndiaye moo ko doon dem, xaw ma Babacar Diagne.
Babacar Diagne.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ñu koy laaj ne ko coup d'état, benn coup d'état moo amoon Gambie. Xam nga temps Yaya Jammeh mi ngi ci yëfu dof dofloom yooyu nga xam ne nii ñëpp kontaan naan yàlla na nekk dëgg, yàlla na nekk. Mu ne leen mais waa ji ne ko est-ce que c'est pas un coup d'état, un coup d'état nécessaire quoi. Loo xam ne coup d'état la, dëgg la, neexul, mais est-ce que mu jul am njariñ? Mu ne ko comment un coup peut être bon? Kurpeñ ci gémmiñ, alaaji, nan la mën a. Waaw, un coup, comment un coup.
Le fait mu tudd coup rek.
Très bien.
Ah, waaw.
Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Mais ba pare waayu Mali ji ñëw. Yemul non seulement ci coup d'état ak organiser transition. Il dissout tous les partis. Alaaji, daanaka ne élection dootu fa am. Mais vous organisez les transitions, Fatou. Xam ne ki fi nekkoon dictateur la, xeex nañu ba jëlee ko fi.
Jëlee ko fi.
Léegi nag ñëw leen woy la, xam nga waaye Guinée ji ak lu ko waaye mën a wax tamit. Tappale naa tappale tappale ba moom daal en tout cas dugal na mbirum constitution ba mujj organiser élection présidentielle. Ba bokk, dégg nga. Ne jàkk jaay ku mën a nodd noddal.
Noddal.
Mais non, attends, sa waay réew ku ko jëlee ci ngànnaay, alaaji.
Boo sàgganee ngàndaay nga koy ñàkkee.
Non, doo xoolal, doo jóg ci jàmm. Xoolal président Guinée bi de, malgré organiser na élection lépp, mais buy génn tu as l'impression que ne alaaji Guinée ci guerre la ne.
Non, bu génnul sax, alaaji, Guinée.
Ci psychose la ñu nekk. Et nga wax lu am solo, Ahmed, mooy lan moo indi ces coups d'état? Mooy des chefs d'état africains yi nga xam ne dañuy toog ci nguur, jël nguur gi def ko seen ndono bopp. Maanaam toog ci ay cinq mandats constitutionnels. Ñoom bu ñu defee coup d'état constitutionnel, l'armée jël le pouvoir, moom également def coup d'état par les armes. Et wax nga ko, l'armée, c'est dans les casernes, le pouvoir aux civils. Malheureusement en Afrique dañoo dem ba lewal ko. Moom nga gis moo tax les pays du jubilé, ah, surtout la jeunesse africaine du jubilé quand il y a coup d'état, parce que président ya fa nekk war a organiser élection, ñu war a dem voter ji, ñu tànn ki ñu bëgg démocratiquement, ñoom ñooy lànk ne duñu ko def, jël constitution bi caxat caxatee ko. Près de 200 coups d'état en Afrique en 10 ans, tu as 7 coups d'état, mais ça c'est trop.
Te li bon ci coup d'état mooy lu mu ñàkk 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 fayda am ay mort. Ak lu mu ñàkk ñàkk fayda, parce que ki nga xamante ni moom moo ni président sama bakken avant sa bakken, kooku foog ñu éliminer ko. Te ndeysaan day mel ni mbóot mu dee, duñ ko honoré benn yoon, doo xam fu ñu ko suul, doo xam nu muy mujjee. Daanaka lu ñàkk fayda lay doon, te il a servi dundam yëpp PM quoi. Moo tax coup daal baaxul, coup daal baaxul.
Mais alaaji, Xam nga li ñuy faral di wax naan.
Stabilité rek ngay dugal ci sa dëkk. Yow mi coup d'état, tu vas jamais diriger ah benn maanaam jiite boo xamante ne di nga ci am dal. Non, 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 tous les pays qui ont connu des coups d'état, même si les gens applaudissent au départ, dinañ dem ba au final ñoom ñooy bëgg ka fa nekkoon dem.
C'est que alaaji, li tax ba pare li ñuy lu tax duñ joxe nguur mooy liñ naan le pouvoir rend fou et le fou ne rend pas le pouvoir.
Tout à fait.
Alaaji, nguur day dof loo waate, mais dof du joxe nguur.
Waaw, wax nga dëgg de.
Dañ naan le pouvoir rend fou, mais le fou ne rend pas le pouvoir.
Tout à fait.
Ñeneen ñi ñu ne le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou.
Te boo kat na soo doo delloo nguur.
Non, doo ko delloo. Léegi nag ñun tamit Afrique ñu ñëwaat yor kuréel goo xam ne xuusmaa ñàpp tappalekat muy CEDEAO. Quand j'ai vu la CEDEAO, Fatou, mu ne ñoom dañuy naqarlu ce qui s'est passé au Mali quoi. Ne coup d'état ba ca Mali, Samba Kouri Ndiaye, alors que waaja ca Mali coup d'état la jëlee. Ils étaient où? Ba pare génnee leen gars yi CEDEAO, ñu ne déet ni waay nii non Afrique.
Et puis bu Mali bi sax. Bu Mali bi dafa xaw a doy waar, parce que bu ñu demee bay am doute ci nii waa ji jubóowul woon ak waa ji ñu rey, ba ñu njort ni xëy na am na yu sew yees waxul ak dañ leen a infiltré. Dafay commencer poser problème. Ñi doon am, ñi doon sot ci xol ñëpp dootuñu bëgg a sot, parce que dañuy jàpp ni est-ce que de trahison moo ci commencé feeñ ak yu mel noonu. Bon, c'est vrai que doonagul lu avéré, mais il y a des chroniqueurs, ay analystes yoo xam ni nee nañu waa ji comme pro-russe la woon, te fi nekk waa ji nii gayta kenn xamul tànk bu ñuy fecce, taxul mu naqalitoo lool ak Français yi. Bon, dafay commencé xaw a doy waar. Beneen bi ci des mooy ñaari rebelles yi doon xeex toujours, nu ñu mën a demee ba nekk benn, ñoom boole seen doole et puis def benn blocus Bamako. Maintenant xam nga bu ki daal daanu kat yi daanu, ñu def blocus Pratiquement mooy réew ma jeex.
Localité, bien sûr. C'est affaiblir, da koy affaiblir sax.
Te nee nañ réew ma jeexul ba président ba dellu si waat na.
Jeex na de. Ah, Bamako lu fa dëkk 3 millions. 3 millions bu dara duggul dara génnul, pour ñu nekk ay victimes dafay gaaw, dafay gaaw.
Boo jëlee nguur par les armes, li war mooy nga organiser une élection ci délai boo xamante ne dafay court, mais toogaat changer constitution bi comme fa ngeen demoon muy Guinée.
Guinée.
Mamadou Doumbouya na mu def soppi constitution bi, def boppam encore ci élection yi nga xam ne moom la organiser, élection yi nga xam ne moom ci pom bi muy dem leer na ko ne mooy gagné. Ña nga xam ne mooy ay Cellou Dalein Diallo, ñoom ñëpp nga exiler leen, alors que yow da nga fekk réew moo xam ne dañu am jafe-jafe, réew moo xam ne askan wi dañu am yaakaar, parce que seen opposition dañ leen di bundu xataal. Nga ñëw nangu réew mi par les armes, ñu foog ne da nga koy defar, mais au lieu nga defar ko, da ngaa gën a nësaxal réew mi, dàqaat encore la opposition bi, def pire même que ton prédécesseur, et puis toogaat ci nguur ga, dindi sa bopp militaire, def sa bopp civil. Mais Afrique rek mu mën a nekk pour def ko.
Mooy Yaya Jammeh.
Mais constitution constitution taillée sur mesure dëgg dëgg dëgg.
Moo tax gis nga parfois Mansour, parfois Mansour Parfois Mansour, quand tu vois que ne yeneen dëkk yi, les occidentaux du ñu am respect si ñun, parce que ñun Afrique, ñun ñoo joxul suñu bopp cër boo xamante ne nit ki lim la gisee kese la lay ëwalee.
Guinée laa ko gis boobu. C'est ça, c'est ça.
Pouvoir, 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 parce que pouvoir bi en Afrique, c'est la mauvaise gouvernance, la non transparence, maanaam njuuj njaaj. Moo tax ñoom ñëpp bëgg am pouvoir et duñu organiser ay élections malheureusement yu transparentes et puis yu démocratique. C'est malheureux.
Vraiment, c'est malheureux. Alors Alaaji, dañ lay bàyyi nga dem tableau. Bind leçon bi.
Kaay kaay ñu dem kaay moom kay loolu ci yéen la des, man moom yéen a ko teree neex. Au tableau.
Au tableau.
Dama koo miin, dama ko miin, dama ciy fo.
Waaw.
Ma miin lii.
Yàgg nga ak moom, wax dëgg Yàlla.
Sama yëf la.
Safe la.
Ma ciy fo, dégg nga loolu.
Waaw.
Kon acca bisimilaay.
Acca.
Fatou Abdou Ndiaye, bisimilaay, bisimilaay.
Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Tali bi pire la kii. Fekk ay berndeem rek moo des, alaaji. Fatou Abdou, ay berndeem, berndeem rek moo des. Berndeem du passé ay mburoog beurre.
Ah oui.
Ay mburoog beurre, ay mburoog thon. Cant gi lu mu fort fort.
Pinton.
Ay peeton. Te taalibe Sëñ Tuubaa yi li nga xam mooy tufe.
Waaw, yàq.
Ay tufe, ay ndawal, xeet yooyu. Teg say ay pomme, say orange.
Ay boisson.
Waaw, teg ay boisson.
Ay sourance.
Ay sorance.
Waaw, banana.
Waaw, banaana, dressé ko mu rafet lool. Dégg nga, njarum soow, raisin ji tege.
Dagg xaal.
Dagg xaal. Defar ay bët.
Waaw, yooyu.
Taalibe sëñ boo xamante ni nii sëñ bi.
Pinton rek.
Pinton, mburoog beurre, Papa Ndiaye mburoog beurre dinañu rey ci kër gi.
Bëgg a rey.
Pinton.
Xam nga jën yu bari, alaaji, siti rek.
Day yee siti ji doon nelaw ci yow.
Yéen daa mel ni bu ñu toxoo fii ba tey mbulok rek ngeen di ndekkee de.
Barki sëñ Bamba.
Mais c'est ça, c'est malheureux.
Dinaa ko changé.
Alaaji, enquête yi ni kaay nañu révision code électoral. Assemblée tranché na. Waaye journal bi nee na assemblée dafa tranché Ousmane Sonko. La liggéeyal.
Waaw.
Ci lu tolloog 165 ci ay député. Bokk na ca 130 yoo xam ne Pastef moo leen moom, 28 yëpp daal dinañuy ngénte waat Ousmane Sonko. Dégg nga loolu? Jëlee ko ci xat-xatoo nag, ci lëndëm dugal ko ci leer. Léegi nag lii lëndëm moom, Alaaji, ci mbir mi mooy taxawaayu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mystère autour de la position de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag, li wóor ba wóor, Alaaji, mooy ay recours moom day.
Président Diomaye Faye.
Waaw.
Ak président Assemblée nationale.
Waaw.
Parce que bu ko Diomaye promulgué wul, El Hadji Malick Ndiaye am na sañ-sañu promulgué ko.
Waaw. Waaw.
Bu ay recours amee itam nag, mu soog a dem ci fu gën a kawe.
Waaye coow li yëpp, Alaaji, ca CC ba rek lay mujjee, Conseil constitutionnel.
Balaa mbaa bu ne du ko fekk.
Non, fa lay mujjee.
CC lay doon, waaye mën naa jóge ci conseil dem.
Kese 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 kese. Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci passage ba nag moom, Alaaji nag, majorité bi daal xam naa ne la ñu waxoon def nañ ko. Ci nii ak ci ne. L29 ba L30 moom day jàll.
Très bien.
Par force, de gré ou de force.
Très bien.
Voilà, te jàllale nañ ko. Bamba Cissé nag, ministre intérieur, li mu xamle daal mooy.
Waaw.
Waa mais ñiy wax naan Ousmane Sonko moom la ñu taayal affaire bi, taille sur mesure, xam nga li ma la wax ak Madior Fall, dégg nga loolu, tailleur machine. Nee nañu waa mais Ousmane Sonko mi ngi ci liste. Maître Bamba Cissé nee na mais balaa nga naan naam ne fa. Ousmane dafaa nekk bu yàgg. Mais pour ñuy wax naan Ousmane Sonko xaw ma moo tax, mais élection yi passé Ousmane bokk na waaw wala déet? Député yi ne ko bokk na, mu ne yàlla. Dégg nga loolu. Critique yéene kaay ba léegi, Alaaji, pourvoi en cassation ba nag, parquet général ba gis nga près la cour d'appel de Dakar. Moom daal bëgg-bëggam dañu koo rejeté, ndax attekat ya daal la ñu mujj def mooy bàyyi Farba mu ñibbi. Farba mujj na ñibbi. Maître Baboucar Cissé bokk ci ay avocat, nee na le droit a été dit et bien dit par la cour suprême. Lii daal la wax. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy partisan wu maire Agnam, de honorable député maire Agnam, ñoom nag fees nañ këram del. Waaye cour suprême ba, Alaaji, démb ca àtte ba, da koo xar daanaka ñaar. Ci jamono joo xam ne daal libéré na kii di Farba. Ca jamono jooju la jël Pape Malick Ndour ne ko ràpp ca kaso ba. Waaye nag demagut, waaye daal xam naa loolu moo am. Lañ doon wax nag temps yële passé ca conseil des ministres ne ay champion nationaux lañ bëgg. Comité ba nag, Alaaji, mujj nañ ko installé. Ñoom Aminata Ñaan, ay ñoom Amadou Matar Cissé, ñii ñëpp daal. Boo bëggee dégg dëgg, ña nga ca biir. Évidence yéeni kaay ñëw, xam nga liñ naan la montagne a accouché d'une souris. Alaaji, 120 milliards lañ doon toppee Farba, mujjee daanoo ci ay vidéo, ay film ci portable am, mujjee ne ko ñibbil. Moo tax journal bi ne tout ça pour ça. Kon coow li yëpp ndekete kon fii lay mujjee.
Fii la mujj.
120 milliards. Ubbil journal bi nga liir. Daanoo ci ay portable am bi dafa amoon ay vidéo Samba Kor Ndiaye ginaar ak nenam ba foofu nag ne ko léegi ñibbil. Waaw, dégg nga. Réforme du code électoral, candidature Ousmane Sonko nag 2029, Alaaji, boo bëggee dégg dëgg, ñi doon laam-laamee ko wax yëpp, léegi nag candidature baa ngay gën a leer. Ba ngay gën a leer. Li leer ba leer moom mooy Ndella Madior Diouf. Fii ak 20 fan yu teg ci weeru mai, dañ koy atte. Enfin ci la verdict bi di génn. Mais daal démb am na liberté provisoire. Waaye waaw, génn na, mais procureur nee na nañ ko tëj 5 atu yàlla.
Moom la sàkku.
Moom la sàkku ci biir kaso bi, nekk lu doy wax. Exclusif moom a ngoog, vote de l'article 29 du code électoral. Jàll na comme lettre à la poste. Gali Mathias législatif, werante bi bari na de. Wiiri wiiri jaari ndaare. Aïssata nee na fi yeneen loi yi doon jaar fa lay jaaraat.
Jàll rek.
Di ngeen voté bay bëgg a dee, mais dinaa leen kalaame ak conseil constitutionnel. Du jàll, du jàll, parce que tailleur machine ngeen ko def. Lenn pendant yéen ay ñëw ak ñin ci réforme du code électoral, adopté nañ ko démb. Mi ngi nii de.
Kooku du photo Cheikh Diba?
Waaw, Cheikh Diba la, le ministre des finances et du budget. Waaw, moom nag dafa benn doomam la ñàkk.
Ah.
Waaw, ñu ngi, waaw, ñu ngi profité di ko jaale. Xale bi, yàlla na yàlla Yàlla na yeggalee ndawam ca àjjana.
Massa massa. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dal na ko.
Yàlla yokk leeram, waaw.
Lu metti dal na ko, massa.
Yàlla xam ne ma ko laaj par hasard donc mais yëgu ci dara.
Waaw, loolu la, démb laa ko yëg.
Na eggalee ndawam fu mu.
Amiin allah, amiin allah.
Xol muñ.
Gën a bees la rek. Kenn xamul lii lan la.
Mosoo gis, Alaaji, nit deele, nit ñëw ñaan ne ko Yàlla bu mu fi amati. Mos nga ko dégg? Kese. Moo tax Olof Njaay naan la gën a bees la rek. Gën a bees la rek. Waaw, voilà.
Moom.
Waaw, au contraire, moom kay da ngay sant sax nag. Dégg nga, Alaaji?
Waaw. La jëlee sa ñaari loxo.
Laaj xaaral rek, léeg-léeg boo fëggee day ñëw. Léegi fa yéene kaay ñëw ak ñun ci dama ko yàgg fëgg. Léegi nga fëgg.
Boo defee nii.
Waaw.
Boo defee sa ñaari loxo nuuc ubbi.
Wallaay boo Wallaay boo fëggee yenn saa yi day ñëw, Alaaji.
Tegal ñaari baaraam ni ko nuuc. Boo ngi da laaj defal li ma la wax.
Wallaay boo fëggee mu dikk. Journée politico-judiciaire sous haute tension. Alaaji, démb talaatay ndeer la waa réew mi daanaka doon dund.
Démb.
Ah, ci jamono joo xam ne ña nga assemblée.
Waaw.
Cour suprême tam ma nga yëngu. Waaw. Pastef daal, boo bëggee dégg dëgg. Ousmane, bu dee nit ñi dañoo dindi woon yéreem ne ko lii moom mënatoo cee bokk, solalaat nañ ko. Réhabilité nañ ko par 141 voix contre 11, majorité parlementaire du pouvoir. Alaaji nag, ñaar ña abstenir nag fi mu ne nii. Tam ñoo tam ñoom tam laaj na débat.
Te ay waa Pastef lañ.
Ah, loolu laa dégg de.
Ñaar ñu bank seen loxo de bokk Pastef.
Waaw, mais ñoo ñan lañ?
Kon dalaa bett loolu.
Ah.
Loolu dalaa bett.
Ah, bett na ma kay. Lan la majorité di jariñ?
Man kay lim ba mu am sax ma bett.
Ah bon?
Waaw, waaye ñi lànk seetaan.
Waaw.
Bett ñu ma de.
Pour yow daal, ñi abstenir war nañoo gën a bëri.
Séentu woon naa mu gën a bëri.
Ko def de dañ laa war a dàq.
Ah.
Koo def.
Séentu woon naa mu gën a bëri.
Xam nga Alaaji, léegi Ablaye Wade rek la ne problème mu député yi nga xam ne dañuy ës ëslu.
Ah.
Nekk ci benn groupe ba pare, bu nii jaaree nii nga jaar na ca des.
Waaw, da ngay ñàkk sa mandat.
Non, dañ lay dàq.
Très bien.
Parce que nee na 78 ak 83.
Waaw.
Moom première élection bi mu créé parti.
Waaw.
Ak 83.
Waaw.
Ablaye dafa amoon 13 députés.
Waaw.
Abdou Diouf jël yëpp. 10 député, Alaaji, ak ñett.
Mu waabale lépp.
Abdou Diouf waabale lépp. Senghor a ko njëkk a def.
Abdou Diouf wan na Wan na ko lu ne.
Abdou Diouf ñëwaat 83, ah. Mais waabale jël député. Xam nga nit yóbbu la ba Assemblée nationale. Alaaji, amoo dara lu loo def lu dul yow ñu wax ak yow ba dugal la ci beneen groupe.
Nga war ki la fa yóbbu.
Wala bu waxee jaar nii nga wax jaar na ca des. Dund nañ ko ca biir yeeyu ba di.
Dëgg la.
Intercoalition ba.
Dëgg la.
Ñu naan non, gars yi léegi benn député lañ ñu ëppee majorité léegi léegi lii. Macky Sall teeluñu bañ toog. Mu waabale 25.
Ah waaye fekk na ba waxoon naa leen ko.
Ah.
Booba waxoon naa leen ko, nee woon naa leen wóoluwuma seen intercoalition bi.
Waaw, dëgg la de.
Parce que bokku leen i principe.
Waaw, wax nga dëgg.
Waa PDS saaga ma cee saaga ba doyal, waaye la ma leen wax mujj ñu fekk si nañ ma de. Da ngaa fàtte Doudou Wade ñëw na ba seen TV di ma tontu si.
Waaye déet waay.
Waaw, ni fii lañ ko waxee te ko waxul dëgg. Ma xëy ni ma du ma wax la ma wax, waaye man danaa wax ne la ma wax mooy dëgg.
Wallaay yaa am dëgg.
Waaw, ndax seen 25 yooyee taxoon ñu tëbal Mimi ci bopp Assemblée nationale, xuloo boobu itam.
Wallaay, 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 yaa wax dëgg. Wallaay Jóob, Jóob, yaa mujj am dëgg suñ kaw, Jóob.
Y avait des traîtres.
Loo wax moo gën loo waxut. Te loo laal moo gën loo laalut, Jóob.
Bu ci yokk yooyu yëpp, Tabaski daa dëgmal si wax la rek, dañu bëgg xaar ah Fatou.
Fatou, xar laay lijjanti suuf bi. Comme que moom yarkat la te man raykat laa, man mënumaa yar. Même ganaar yi ma dugg nii sax, alaaj, waaye barki démb ak ma am cox.
Ah.
30 ginaar laay jënd, jëndal ko soxna si.
Def ko sa saak.
Non, dama ko jënd, dama fay.
Def ci ay mbuus.
Damaa jënd nii fay.
Def ci ay mbuus.
Waaw.
Très bien.
Parce que man ku ma bàyyi ku nekk moom ndawal moom lu ma ciy jaay, alaaj, maa koy lekk. Barki sëñ Bamba, nit mënul ci man dara.
Ah bon?
Ci àddina loolu moom, alaaj.
Mais xanaa ginaar moom meloo ci noonu.
Mënu ma koo bàyyi.
Mënu bàyyi ginaar.
Du ma bàyyi. Du ma découragé.
Xanaa poulet Xanaa poulet du pays bokk, waaye poulet élevage.
Yaay lay li la boo ma doon xas ba suba it moom, boo ma bëggee posone rek tegal ndawal. Du ma découragé, du ma bàyyi, du ma fay, du ma dem, damay toog te mën naa xaaraan. Déggoo ma de, mais démb laa am jom, alaaji, 10 ginaar laa jënd.
Waaw.
10. Te hésité naa, hésité ne lii teema koo rey nii ne lii day daaneel société bi, xaaral ma jënd rey, daal di gëmm rek jënd.
Ah, kon da nga am société ginaar.
Waaw, damay jaay ginaar léegi, alaaji.
Nu bëgg sa bopp de.
Ah léegi damay jaay ganaar de. 2 ans agro, maa ngi ci njaayum ginaar gu mitti laa ne. Di saaneex naan jamono jooju ci mandi gu mitti laa ne, waaye day.
Alaaji nag dëgg dëgg, alaaji nag dëgg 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 maa toppee mboora lu ma nekk mu nekk ci. Fatou itam lii lan la?
Da ngaa nekk ci lu baax. Barki sëñ Bamba.
Ay, bàyyi ma sama njaayum ginaar.
Ci loolu rek laa la topp nag. Waaye xulooy xeex yi du ma la ci topp. Jikkoom ceddo gi. L'informateur. Reetaan gi fi mu nekk nii, Alaaji Fatou, tôt ou tard ci xuloo rek lañ mujj. En tout cas daal nag ma sóoraale nag ma may xar.
Ah Alaaji, déedéet, kii rek yow tamit.
Alaaji, may ma xar.
Comme topp nga ma ci ginaar gi, wutal ay xar yaa rek.
Diggante bi fu ma fi jëlee xar?
Ah, da ngay jënd benn kii bu baax. Après naa la jaay benn ensemble bu baax boo xam ne ay xaru tubaab la yoo xam ne ñu gaaw a jur.
Lu jigéen li nga xam ne borom këram a nga ca bitim réew, normalement bu ko jëndalee xar dañu ko war a jox ñu séddoo xar bi.
Waaw.
Mu koy doy.
Doyu ko dara.
Ah, kër baayam la nar a demati ca xaru baayam ba. L'informateur yéen kaay ñëw ak ñun ci rebondissement Cour suprême. Farba day mujj naa libre. Pape Malick nag moom mbir ma dab na ko. Dégg nga loolu Alaaji daal boo bëggee dégg dëgg.
Xam nga li ma jaaxal Ahmed, calcul bi Ahmed daa mel ne amuñu ay nopp. Daa jëkk wax ne jënd naa 30 ginaar, yaa ngi mu ni 10 ginaar. Léegi nag Alaaji, ñaari chiffres yi di nga ci wax.
Non, 10 la. 10 laa jënd démb pour ndawal.
Ah, d'accord.
Voilà.
Kon da ngaa juum ci chiffre
Waaw, lapsus la. L'observateur ñëw ak ci Fatou Abdou Ndiaye, astafurlah.
Parce que 30.
Farba Ngom mujj na libre. Waaye nag Alaaji, ay avocat am li ñu wax dafa leer de.
Ñu ni?
Nee nañ duñ bàyyi.
Ah bon?
Duñ découragé.
Waaw.
Duñu reculer.
Duñu fay.
Ñoom daal duñu fay.
Duñu ñaan baat.
Duñ ñaan baat te duñ bàyyi. Tant que Farba amul non-lieu total, ñoom maître Babacar Cissé nee nañ duñu bàyyi.
Boobu la ñu mayee.
Voilà. Babacar Diop nag def na interview ak député 4 ak défilé 4 avril bi. Nee na ndekete joxuñu ko dara.
Ah, da leen a bett.
Ma ne ko maag yow yem. Yaa organisé national, ma organisé région.
Yow joxuñu la dara.
Ah.
Nii nii encaissé woo.
Dërëmu Mali.
Sa kees nga Nga défilé bu rëy bi nga def.
Dara. Défilé bu rëy bi yëpp.
Ñëpp di ko waxtaan.
Waaw, en tout cas militaires yi moom macha Allah ay jàmbaar lañ, la leen waroon yëpp def nañ ko. Waaye daal moom xam naa ne.
Politique yi nag.
Dara. Ñun daal débrouillé nañ ba def nañ suñ défilé. La Sénégal, conseil constitutionnel nag Alaaji.
Da ngaa maaj nag. 4 avril Alaaji maaj nga.
Mooy sànni tàcc bi. L'ultime arbitre mi ngi nii. Gars yi daal démb voté nañu. Maître Bamba Cissé nag la moo xam le mooy mais loi bi Sonko tax koo jóg. Parce que Sonko mi ngi ci liste yi.
Ndax moo jiite woon liste élection
Waaw, wala diggante député yi ak léegi dara lu bees dafay xewaat. Ñu ne ko déedéet. Mu ne alors kon lu taxu jóg. Waaye Aïssata Tall Sall nee na. Na mu defoon ca CNRM ya ak CNRA. Jël loi ba yóbbu ko conseil constitutionnel. Ba ñu bule gaay, nee na moom lay defaat. Aïssata tamit toppee na goney Mboro de.
Mais day politique aussi.
Des politiques.
Aussi ba pare loolu mënoo ko bañal en tant que politicienne. Maintenant, le conseil constitutionnel, bu ñu fàttee ne souvent suy rejeté, du rejeté totalement. Maanaam dafay xool yenn saay li ñu dippee soit ay vices de forme, wala mu jàpp ne lii am na lu ci dëng. Mais aujourd'hui, maître Bamba Cissé li mu wax moo ci am. Ousmane Sonko, la loi d'amnistie moom moo couvrir li nga xamante ne moom moo tax ba mu dem voté ji, jiite ab liste ci élection législative, bu ñu fàtte loolu. Dem voter ci élection présidentielle, donc il est toujours électeur et éligible. Am na ñenn ñoo xam ne dañuy évoquer lu jëm ci ne dafa am rabat d'arrêt bu ñu yóbbuwaat ñu rejeté ko. Mais rabat d'arrêt bi duggul dans le fond, mais sur la forme, ci procédure bi la dugg. Donc jusqu'à présent, ci li nga xamante ne moom moo am mooy rien ne l'empêche d'être candidat ci élection yoo xamante ne Sénégal daf koy tëggaat. Parce que rabat d'arrêt bi duggul ci fond bi et c'est bon aussi de rappeler ça. Maintenant, aujourd'hui, ñoom ay politique la ñuy def, même les députés de l'opposition qui ont fait la proposition de loi, xëy na ñoom ñoo xam pour verrouiller la candidature et pour consolider la candidature d'Ousmane Sonko dëggantaan, moom moo tax ñu dem yóbbu ces articles L29 et L30. Mais bu ñu yemoon foofu rek, aujourd'hui bu ñu tëggaatee élection, ki voté bërki démb voté waat encore ci élection législative yi nga xam ne moom moo weesu, ñu demaat, même si le rejet de rabat d'arrêt bi am na, loolu mënu ko tere pour que mu nekk candidat ci élection yoo xamante ne ci mën a jëm. Maintenant nag, ñoom suñu xalaatee ne am na lu xew au sommet de l'État, et en politique lu nekk mën na am, parce que Macky Sall am na yu mu tegoon ba empêché ko mu nekk candidat, bu ñu ko njortee ñoom wala ñuy ragal loolu ba tax na ñu wut ay garde-fou gën a verrouiller la candidature d'Ousmane Sonko, mais ñoom loolu ñoom la, dañuy def politique. Mais aujourd'hui, même si le président de la République ne promulgue pas cette loi, parce que la loi voté nañu ko, dañu koy promulguer pour un délai de 8 jours. Su weesoo cette promulgation, moom su fekkee ne dafa dépasser ce délai, wala mu bañ ne du ko promulguer, loi bi moo ko wax, mettons Bassirou Diomaye Faye X à la place, président bu bañee ne da koy def, le président de l'Assemblée nationale, constitution bu Sénégal jox na ko ci article 75 ngir moom mu mën a promulguer cette loi. Su fekkee ne nag dañoo jàpp ne loi bi ñoom dañ ko bëgg a attaquer, bu ñu ko yóbboo Ci kanamu Conseil constitutionnel, le dernier mot lui revient. J'ai dit tout à l'heure que ne au-delà de la plainte d'Aïssata Tall Sall, et même si loi bi yóbbuwaat nañ Conseil constitutionnel, parce que tout simplement dañu jàpp ne conforme à la Constitution, Conseil constitutionnel moom mooy wax ndax da koy rejeter ou pas. Et souvent le Conseil constitutionnel ne rejette pas totalement ci li ñu jotagum gis. Mooy am na lu muy wax ne lii doxul wala lee doxul. Maintenant, attendons de voir la suite aujourd'hui de cette loi. De toute façon, élection Sénégal warul la tegu ci bëgg-bëggu benn nit, que tu sois président, premier ministre, député, directeur général, PCA wala koo mënti doon. Di baare ku mu neex, di tëju sa néeg, di jël destin réewu Sénégal, di xool kan nga koy teg ci loxoom ak kan ngay décider. Ku bëgg a nodd, noddal, jàkka jaa ngi noonu, et les Sénégalais voteront utile ci ki nga xam ne moom lañu yaakaar ne mën a jiite seen réew.
Merci. Voilà, Platinium la quoi, V8. Analyse, macha Allah, am jël ma direct.
Ameth may Fatou Abdou caabi oto.
Non, li mu analysé fort te rëy. Tiyel nii.
Oto nga ko jox.
Muy lox.
Caabi oto.
V8 Platinium la nag.
Oui.
Voilà.
Ba mu juddoo ba tey.
Quel honneur.
50 million lay jar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom nga ko jox addiya ndax analyse pertinente
Jërëjëf.
Non, li mu analysé rëy, alaaji.
Très bien.
Lii de, lii nga ma jox nii.
Fatou seul.
Non, fi mu toll nii je suis gagné par l'émotion parce que li nga ma jox nii ma nar koo wax tey.
Ne pleure pas nag. Dalaa yomb lool.
Ko yomb nag.
Parcelle laa jëm, sama yaay mu ñaan ci Sama yaay laay dem mu ñaan ci d'abord.
Ne pleure pas nag, da ko yomb lool. Kon booy ñibbi yàngoo ngay woon yi.
Wala taxi. Lu ma ci jël baax na.
Très bien.
Le Dakar waa pour tëj Pastef sort Sonko du trou. Voilà, bu dee da cee nekkoon. Dégg nga loolu, alaaji?
Waaw.
Ci 8 heures dafa mel ni jot na de.
Ahmed Aïdara donne Fatou Abdou Une clé de voiture.
Une clé. Dégg nga lii, dégg nga lii.
4 platinium.
Dégg nga lii.
Qui coûte 60 millions.
Voilà, dégg nga loolu, dégg nga. Voilà, Le Soleil. Xoolal alaaji, affaire bi moo la expliqué, mi ngi nii de, suñu champion.
Waaw.
Installé nañ ko nag, ñoom Matar Cissé ngi nii, Aminata Ñaan ak kilifa yoo xam ne yu baree baree bare.
Très bien.
Yoo xam ne nag sa waay moom mooy loolu. Voilà, mi ngi nii. Mais alaaji, mais lii nii may ma rek.
Waaw, loolu wax ci.
Waaw, may ma rek ngir Yàlla rek, may ma rek une minute rek. Voilà.
Ma noppee nga ne damay enchaîner.
Mais alaaji, mais lii kenn xamul lan la.
Lu ñu wax?
Coowal doomu Idrissa Seck bi di Abdoulaye Seck ak Dame Amar.
Waaw.
Man damaa jaaxle.
Waaw.
Dame nee na doomu Idrissa Seck bi da ko doon chantage ba mu mujj jël carte bancaire am jox ko mu dem retirer 5000 euros. Ànd ak benn waaye ci benn boîte. Amadou Niane dépensé 10 150 291. La sabab lu ni mel nag du dara lu dul Ablaye Seck daal da ko transféré via Snapchat benn vidéo boo xam ne nii moom Dame Amar man ka nekk ak naaxu xale yu jigéen. Yaramu neen ne du mu dégg nga loolu. Waaye moom mii, moom Ablaye Seck tam, bi ñu ko laajee dafa ne vidéo bi benn xale bu jigéen moo ko yónnee ne ko Daam bu ñu fayulee suñu xaalis, gis nga vidéo yi ñu yor nii danañ ko génnee ci mbedd bi. Nee na moom foofu la jotee vidéo bi dugg na. En tout cas daal.
Aywa booy yi, honoré leen seen papa yi. Waaw. Ci booy yi, seen papa yi dañuy baaxee te dooni jàmbaar ñu nekk ci yii rek. ay vidéo dung kan la?
Tappalekat bi moom 38 ans la.
Waaw, mu ni.
Moom téléphone xale yi jigéen yëpp moom jël na ko.
Doom tamit, Mansour. Doom yaral. Parfois nag nga yar.
Waaw.
Mu dëng.
Waaw.
Yar nañu de.
Waaw, yenn saa yi nga yar mu dëng.
Wallaay yar nañu de.
Dañ naan soxna yàqal, doom yaral.
Waaw, wallaay yar nañu de.
Ëllëg a tax. Je parle pas de ce cas spécifiquement, mais day bëri ñoo xamante ne day gis seen comportement.
Waaw, ñii yar nañu leen.
Ñaar moo ci am, soit dañ leen di yar ñu Beneen.
environnement bi. Environnement bi ñu juddoo, bi ñu màgg rek, ku fa nekk donc da ngay yar.
Vraiment.
Parce que ñi lay élevé gisoo ñu def lu safaanoo. Environnement bi donc bu ñu ko toppoon, nature bi donc dañuy yaru.
Kenn du ko bàyyi ak na suba kanam.
Kéemtaan la, kéemtaan la.
Muy noonu de.
Yàlla Yàlla dolli sutura ca alaay.
Ayca.
Pour man ni Mori nee na nga xibaar.
Ayca. Solo Média, 8 waxtu. Asalaamaaleykum.